Ñoom ñaar.
Man mbër damaa bëgg bu jàppee rek def action.
Ca kaw lañ jàppante père Waaye booy xool gis bi lii lan la bët mu bañ. Ay waay Ardo.
Tënk na ko, daan na ko.
Daan na ko.
Kirikou daan na Ardo.
La ilaha illallah.
Kon Kirikou daan na Ardo.
Ne woon naa leen combat bi ci Ardo la metti père.
Waa kon ñaari combat ngi noonu.
Haaj Bécaye.
Ay ca waxal ak kii. En attendant.
Vieux Ngolo lay nuyu.
Waa kii day nelaw xanaa. Waaw.
Eh yow wuy ma yow.
Waaw père, Vieux Ngolo laa tudd.
Yow yaa bëre premier combat.
Maa bëre premier combat.
Yaa daan.
Maa daan.
Loo ci wax?
Waa père, di gërëm waa Grand Yoff. Di gërëm waa Grand Yoff, di ñaanal Zarko combat bi yàlla ko yàlla may ndam. Di ñaanal Zarko combat bi yàlla ko yàlla may ndam.
Zarko kañ lay bëre?
Zarko le 4 août lay bëre.
Le 4.
Waaw lay bëre. Mais père, dañu am lu ñu métti quoi ñun waa Grand Yoff.
Lu xew?
Ndax Albarka booba léegi mi ngi jooy.
Boo yow yéen yow yaa ngi bëre ba pare. Doo wax ak sa support. Non Albarka dinañ ci ñëw.
Ba pare.
Père, dëgg la, man instant bi lii lañ fi am dañu koy may. Daa am lu ñu moom, am loo moom, am loo xam ne ñoo ko bokk. Instant rek lu ñu bokk nag loolu.
Booy sa poème yi nga fiy dóor jaru ko fi.
Non, dëgg laa la wax.
Waa léegi wuyu ma. Ah man ngay wax dëgg.
Ah waaw père, yow xam nga rek yow sunu maam nga, lu ñu wax sunu père sunu maam nga. Instant yi dégg Am nañ droit wax lu ñu neex.
Waaw, waaw, góor.
Waaw waxal.
Voilà.
Waaw.
Maa ngi gërëm waa Grand Yoff ñëpp. Di gërëm waa Grand Yoff, Amazon bu Vieux Ngolo maa ngi lay jàppale. Père, xaalisu ket lañ ma indee fii barki sëñ Bamba ko xalaatuma ko asalo. Mais père, may ma Albarka ñu ñaanal ko gayan. Père, sonn nañ si Albarka sax.
Chaque jour ma ñaanal al.
Bilaay père dafa sonn, dafa sonn père. Moo dem final instant bii nii. Di ñaanal waa PC.
Mais li nga bëre, li nga bëre, li nga bëre, lan moo tax nga bëre?
Père, bëreeguma.
Non, damaa gis nga imposer sa adversaire, daw jàpp ko, fel ko, imposer ko, forcer action bi. Doole la wala mën a bëre la wala lan la?
Père, barki alxuraani karim, xam naa ni xamoo leen ma, ancien compte yi ñoo ma xam.
Ah.
Barki Rasulullah, ancien compte yi ñoo ma xam.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat.
Ñaata victoire?
Trois victoires, benn défaite. Te loolu seen ndimbalu yàlla laa koy waxee. Ndax jàppee ma ko victoire. Père, gars yi dañu ma teel a xam. Waaw père, da ngay concentré fii nag père, ñu waxtaan quoi. Père ñoo daan, mais da ngay concentré fii ñu waxtaan.
Concentré.
Père concentré wu.
Waaw noonu la demee nag. Père, ñu seen njaboot lañu père. Père, maa ngi ñaan écurie Grand Yoff mbooloo ñoo ma jàppale, ñoo ma gunge. Lu ko dalee dirigeant ba ménageur ñoom ñëpp maa leen di béggee. Est-ce que yaa ngi dégg? Grand Yoff mbooloo kuluxum maa leen di béggee ñoom ñëpp mënu ma lim. Grand Yoff ron Sensala bi ma dëkk. Booy père, barki Rasulaay, sept car la ñu indi, sept car ak ay clando la ñu indi. Ah père, concentré bi nga may xool la ma lay xool père, wala boog bu neexul dem ma jug dem tamit.
Waa lii lan la? Waaye waxal kii mi ngi lay dégg.
Mais yaa père lan la?
Vas-y, vas-y.
Xoolal mi ngi casque, mi ngi lay dégg.
Yaa père lan la?
Waaw may aju.
Vas-y.
Waaw waxal waxal.
Père bilaay walaay père ñu lañ la bëgg de. Ko am na loo xam ne bu ñu ko amee rek lu ñu bokk la ñu war a séddoo fii.
Père daa lum réer le, daa lum réer le.
Ah waaw loolu la demee. Mais père man nañ ma jox si ponkal yi.
Yow waxal rek.
Père nañ ma jox si ponkal yi.
Comme ñan? Comme ñan?
Man mbër yi xam nañ ma bu baax. Barki alxuraan sama tur dafa teel a jiitu. Sama jëm.
Ponkali comme ñan ñan?
Man du ma lim tur mais ñoom xam nañu bu baax. Ñii di ës ësu di jéem a jaay os ñooñu laa soxla.
Comme ñan?
War na du ma lim tur ndax ñun am na loo xam ne duñ ko def.
Merci.
Waaw noonu la demee la bàyyi bàyyi la rek père mooy loolu.
Merci.
Bi kasoy père maa ngi bëggee ñoom ñëpp, ñoom laa may victoire bi. Mais camp pénal di Samet Koutal Sévi ñoom ñëpp laa may victoire bi.
Merci.
Billaahi ba ci garde yi.
Jërëjëf.
Maa ngi di ko may ñoom ñëpp.
Jàmbaar nga.
Angel Fall maa ngi koy bëggee moo ma jàppale. Moo indi ceebu jën bu saf bi, Dakar beeg jën yeeg lépp. Angel Fall moo ñu jàppale.
Yow doo wax kii merci.
Kon baa may leen loolu coori yëpp.
Cey yàlla sunu.
Waa ñu ngi noonu, boobu mooy deuxième combat.